Mbokku internet Iba Kane TV, ñoo ngi am gan gu rëy. Kii mooy kan? Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye bu Rock Énergie.
Laye Pythagore.
Laye Pythagore. Maa ngi ne boobu niroog, mais Laye, nuyu naa la.
Waaw, mais ñu ngi lay fay Iba lu bare bari.
Mais Laye, làmb ji danga si raar, lan la?
Waaw, mais comme d'hab, comme ni ko mbëri bi defee rek.
Waaw.
Yenn saa yi mbëri avance mooy xaw a tag rek. Mais ñun li ñu war a def lépp ñu ngi koy def.
Dëgg la. Aha.
Amaana mbëri ñooy xaw a teggi rek ah.
Aha.
Waaw.
Gars yi ñoo ragal jël avance bi nga jàpp.
Ñoo ragal jël avance, ñoo ragal kay. Gars yi ñooy daw.
Mais su ma la nee ñaar ñii di bëre grand combat bi, xam nga ne ragaluñ la.
Non, man xam nga problème boobu Iba, yow yaa nga maa suivre.
Xam nga ne Jam Teeri ragalu la.
Yow xam nga yaa nga maa suivre yow.
Aha.
Yaa nga maa topp.
Waaw.
Tàkkusaan bu ne ma bëri ay combat yu méttee méttee méttee.
Dëgg la.
Kon xam nga ni man amul lu may ragal, amul lu may sóor.
Xam nga ne général Malika ragalu la.
Non, non, waaw, mais lamb la.
Xam nga ne Sokh ragalu la.
Mais sox ma am na fu ñu jaar.
Am na jaarale, am na fu ñu ko jaarale. Da ngeen fay jaaraat.
Man maa daan sox, maa daan jëli, da ngaa fàtte.
Day war a ñëw jël si revanche bi.
Ah, bu leen neexee man pare naa.
Pare nga pour Sokh.
Yàgg na.
Léegi Sokh amul combat, amoo combat.
Non, day ñëwaat, bu ñëwee ma delloo ko ci, ma delloowaat ko rek fa mu jaaroon ak moom rek.
Mais est-ce que foo toll si entraînement yi?
Non, man maa ngi ci li ma war a nekk. Li ma war a nekk maa ngi ci, muy démb di barki démb.
Ah. Waaw.
Pare naa suuf yi xam nga.
Pare nga daal.
Yàgg na.
Ana le roi des arènes?
Mooy mu ngi ci waajal yu baax a baax a baax.
Dans 15 jours yéenay dugg fii.
Waaw, ñu ngi waajal. Di ñaan Yàlla suñu borom mu may ñu ndam bu kaw suñu jot quoi, vraiment waaw.
Aha. Ngeen di bëreeg mbër moo xam ne ñëpp nee nañu yéenay daan. Loolu la, est-ce que nekkul pression?
Non, non, loolu bàyyiwul ci xel ah.
Est-ce que naagu du leen jàpp?
Non, non, dañoo jàpp ne lamb la rek.
Waaw.
Ñu ngi koy waaj.
Waaw.
Comme ni leen waajee lamb yi.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam rek.
Aha.
Kese.
Modou lu mu mel?
Waaw, mais comme dab rek, comme nam doon mel, comme ni mu doon préparé, parce que bis jaaxalu ko, yàgg na ci.
Waaw.
Xam na, xam nga, xam na li koy xaar.
Aha. Waaw.
Waaw, kon li ko war mooy xam na ko, mooy day ñëw def ko benn yoon mu jeex quoi.
Waaw. Lan ngeen xam ci Siteu? Siteu mën na yëngal Modou Lo?
Siteu. Waaw, mais ndaanaan la, champion la.
Waaw.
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 Champion la parce que ndaanaan la, moo tax mu yegg fi mu war a yegg nii.
Aha.
Mais ñun moom li ñu war a def def nañ ko.
Dëgg la.
Sóoraale wuñu, bàyyi xel, dañuy ñaan Yàlla sama borom may ñu ndam rek jeex na.
Aha.
Waaw.
Tey le 3 novembre, suba di 4 novembre, gannaaw suba di 5 novembre.
Waaw. Waaw.
Su la neexee waxee 5 novembre 2023, lan la lay fàttaliku ak sa xel fan lay dem?
Waaw, mais loolu c'est avec plaisir, loolu lu Sénégal lu fàtte la.
Ah.
Waaw, loolu lamb du fàtte, surtout lamb.
Waaw.
Du fàtte loolu. Bis bu rëy bi amoon.
Munoo fàtte. La moo xewoon?
Waaw, diggante Modou Lo Ama Baldé.
Wallaahi.
Loolu dafa neex.
Ah.
Sénégal dundu lamb.
Dëgg la.
Waaw, mais macha Allah. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom Yàlla def lamb ji jàmm.
Ah.
Et puis di féliciter Malick Ngom mi nga xamante ne bii moom lañ fal CNG, yan bi oyof ci kawam.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la.
Parce que ak lu mu métti métti ak lu mu neex na, ñun lamb lañu am.
Waaw.
Lamb lañu yaakaar. Kon dañuy ñaan Yàlla suñu borom lamb Yàlla def jàmm.
Ah. Amin, amin.
Combat yi neex, mbëri gis seen bopp, amateur yi gis seen bopp, yéen journaliste yi gis seen bopp.
Ah. Dëgg la. Amin, amin.
Loolu la ñuy ñaan waaye.
Rendez-vous le 24.
Yàgg na, jeex na.
Couronne bi da ngeen koy delloowaat Parcelle.
Dañ koy fa mu nekkoon, fa mu nekkoon, fa la koy yóbbuwaat.
Waaw. Fa mu nekkoon.
Fa mu nekkoon, fa la koy delloowaat.
Waaw.
Néeg ba mu nekkoon, table jëm nekkoon, fa la koy delloowaat.
Ah. Waaw. Nga daan Eumeu Sène, daan Ama Baldé, daan Boy Niang 2, ngay jël Siteu bi nga xam ne c'est la première fois muy bëre titre roi des arènes.
Déggoo li ma la wax, table jëm nekkoon, dañ koy indi fii rek pour pare ñu yóbbuwaat ko foofu, tegaat ko, tegaat ko foofu waaw.
Waaw. Yóbbuwaat ko foofu. Après Guédiawaye ngeen koy dugalaat.
Amul problème, ñun bu ñu jógee ci loolu ñu doog a xool leneen lu ñuy def.
Waaw. Revanche Balla Gaye 2 Modou Lo, 500 millions yi leen proposé.
Yoo baal ma ñu jógee ci loolu rek. Ñun fi ñu toll nii ay benn avance, ñaari avance nekkuñu ci.
Ah.
Li nga xamante ne moom lañ dëgmal rek, ci la ñuy nekk.
Waaw. Ah.
Après bu ñu ci jeexalee nag jéem a dem leneen quoi, jéem a xool leneen quoi.
Ah.
Waaw.
Jërëjëf Laye. Mais kañ ngay ñëw sama émission matinale?
Kontaan naa Iba. Saa boo bëggee rek, yow bëggal rek, woo ma.
Naa la woo jeudi laa la invité gars yi.
Waaw. Amul problème.
Maa invité jeudi matinale des sports Laye Pythagore ak waaye Rock Énergie mu ñëw mu toj Laye Pythagore ak ki nga xam ne mooy Sokh.
Jeex na. Waaw.
Man maa bëgg combat boobu.
Jeex na Iba. Yow boo bëggee rek.
Wax la téléspectateur yi.
Yow Iba, yow boo ko bëggee rek mooy amateur bi soxla.
Waaw. Ah.
Te man dama fa nekkal amateur.
Nga ne lan?
Loolu revanche la.
Moo tax du yomb si Laye.
Moom Laye Pythagore soxla revanche la de.
Revanche la.
Ah.
Waaw.
Ah, Yàlla baax na ko.
Combat bu neex. Jërëjëf Laye.
Kontaan naa, kontaan naa.
Rendez-vous jeudi naa la woo.
Jeex na. Boo ma ci dégg.
Sama yaram daw na. Sono ngoog, Sono ngoog, borom benn baraar gaa ngoog. Ay kilifa koy tëggal. Ay waay, sama yaram daw na. Mu neex mu mbapatee mu neex. Ay waay, Général Malika ngoog. Hop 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 hop, xale Malika baa ngoog. Jëlal ma ko Ndaamal mbàcc laa ngoog. Oh, xale bi mat na mbër. Maa la wax loolu. Ñeme ga ëpp na, bëre ba ëpp na, fit wa ëpp na. Xoolal ma ba. Ay waay, ay waay, jëlal loolu, jëlal loolu. Ndeysaan, xale Malika baa ngoog. Xale bi bàyyi leen ko xel.
Daa bokk ci lamb.
Kii daa juumoon, mais fi na ni mi ngi wane ne daa bokk ci làmb. Contre Général Malika. Général Malika ak Fils de Balla nam bëree bëre xale la, mais lu mu gën a màgg di gën a avancé, ndax Malika dañ kaa yaakaar. Te xale bi boo xamoon li koy dar di ngeen ko moytu.